La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Kii sunu gan tey, Sëriñ Modou Mbenda Fall. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di rafetlu ni nga fas yéene ànd ak ñun ci waxtaan wi tey.
Jërëjëf, jërëjëf Georges Déthié, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax ci turu sëriñ bi. Waaw, di sant bu baax a baax ci seen teewaay fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci kanamu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu leen di ziar itam ci kilifa ku tedd gi fi bàyyeekoo, di ñaan sëñ bi sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall yàgg fi lool te ànd ak wër, Yàlla oyofal yend gi. Sëñ Modou, gannaaw bi sëriñ bi toogee ci jal gi, lan mooy ay naalam, lan mooy ay digleem tey gii nii ci ñi nga xamante ne ñoo di taalibe yi, surtout ci jamono ji nekk ni jamonoy màggal?
Waaw, jërëjëf Georges Déthié, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare ci turu sëriñ Amdi Fall mi jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw ba nga xam ne Yàlla dikk na akub dogalam ci magam ñu baax ja, doon ab sëriñam, doon kilifaam, di sëriñ Cheikh Jëmb Fall, ñu ñaan Yàlla na ko suñu borom dolli ay leer ak yërmande ak njëggal. Sëriñ Amdi nag dafay wax ni moom sosul dara, dafa fekk li nga xam ne dafa jaar bàyyi ko ci Cheikh Ibrahima Fall, jaar ci sëriñ Modou Moussa ak ñi nga xam ne toogal nañ fi Cheikh Fall yépp ba mu egsi ci moom. Loolee nee na dafa wax ne amu ci lu muy soppi, amu ci lu muy toxal, lépp lu fi sëriñ Cheikh Jëmb bàyyi woon. Boo ko seetloo, ñi ñëw fi bërëb bi yépp di yeeslu ci ay ndigal, kenn ku ne dafa wax ne ndigal li la sëriñ Cheikh Jëmb bàyyee woon, ndigal loolu yi nga wéyal ko, ndax li tubaab yi wax continuité, loolu rek la. Maanaam amul lu ñuy dem ba yàgg ñu dagg ko di tàmbali leneen, ndax liggéeyu Cheikh Fall moom kenn ku ne xam na ko. Ki fi nekkal Sëriñ Touba moom rek la ñuy liggéeyal. Sëriñ bi wax na ni moom alali Sëriñ Touba la. Naka jekkit loolu moo doon doxinu maam Cheikh Fall, ndax dafa waxoon Sëriñ Touba ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira, ne wax ko ne ko loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Sëriñ Abdoulaye Mbacke mu baax ma nag daana wax ne lépp loo jaay te yaakaar a jot njëgga, loola génn na sa loxo. Cheikh Fall moom dafa jàppoon ni ba mu joxee Sëriñ Touba boppam rek si la noppee moom jëmmam wala muy moom lenn lu aju si jëmmam. Moo tax mu defoon aw sasam muy fas yéene di ñaqal Sëriñ Touba rek. Looloo taxoon mu def mu doxalin woow yi nga xam ne kenn ku ne xam na ko si di ko si roy, muy jëf, muy liggéey, ñaq di indil Sëñ Touba. Cheikh Fall mësta bëgg dara. Loolu nag tey jii moom la taalibe yépp di roy fu nu mën a ne. Doxinu Cheikh Fall woowee rek, loo bëgg-bëgg Sëñ Touba te defagoo loolee Cheikh Fall defoon ci kanamu Sëñ Touba, dañ lay tudde ab soppe waaye doonagoo ab murit. Kon doxin woowu, doxinu Cheikh Fall woow yi moom mooy doxin wi nga xam ne dale si Cheikh Modou Moustapha Fall mi nga xam ne wuutu na ko 1930 ba 1950, ba si Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo làqu bu yàggu rek. Doxin woowu rek moo fi am. Doxin woowu nag moom la Serigne Amdi Fall mii fas yéene wéyal, ànd ko ak njabootug maam Cheikh Fall gépp nag, nga xam ne ñëpp topp nañ ci gannaawam. Moom it mu jox boppam Sëñ Touba di Cheikh Modou Mountakha.
Ma fàttali maa ngi ànd ak Makumba Bay ci waxtaan wi. Makumba.
Waaw Georges, ni mu ko waxee sànq, naal yi nee nga yi ñu fi naaloon rek moom la fas yéene wéy di sumb. Yan nga ñu ci mën a fàttali muy yi nga xamante ne nii fi mu ne nii mooy yi gën a far, yi gën a ñor?
Waaw, yi am na liggéey boo xamante ni bii toll nañ ci, ndax bu nga am na benn centre bii nekk Mbàkke fii, stade Mbàkke bi nekkoon, te nga xam ne joxoon nañ ko ndigal Serigne Cheikh Jëmb ngir mu def fa benn institut bu mag a mag boo xam ne li si war a nekk lépp a ngi si. Liggéey boobu ba keroog bi sëriñ bi wàcc ab liggéey, keroog talaata joojee, Baay Faal yépp nga fa di liggéey. Liggéey boobu bokk na si naal yu mag yoo xam ne dafa mel ne naal bu gunge université bu mag bi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa di defar. Bokk na si it yi nga xam ne taarix la si yoon wi, ndax kër Cheikh Ibra Fall moom naka jekk amul benn moment, benn waxtu boo xamante ne bii nekkunu si aw sas boo xam ne bii sas wu ñuy liggéeyal kër Sëriñ Tuubaa la. Bu dul liggéey boo xamante ni bii ñi ngi koy liggéey, nit ñi nekk fa di fa xëy di fa gontit, mi ngi doon ay addiye yu ñuy dajale. Ndax boo tàmbalee at mi, boo ko séddalee li dale si ndogu yi, koor gi, tabaski yi, màggal gi, addiye yi, gàmmu gi, ba ngay delluwaat si muharam, daanaka at weer wu si ne rek Am na loo xam ne liggéeyu kër Cheikh Ibra Fall la bu ñuy liggéey di ko yot sëñ Touba. Fi mu ne nii ñu ngi ci période du màggal. Mboolem bu ngeen dikkoon wanag wii ngeen romb tey la fa ne ci ay nag ak giléem ak mboolem addi daayira ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall, fi mu ne jot nga saw sas. Sas nañ la loo xam ne da nga ko war a indi jox ko sëriñ bi. Loolu dañ koy dajale bu màggal gi jàllee, balaa gàmm ga dañ koy jébbal sëriñ bi, moom it mu yut ko Cheikh Modou Mountakha. Que bu dee yeneen chantier nag yoo xamante ne si yu sëriñ bi digle la, yooyu tamit benn bu si nekk ndigal li day bàyyikoo si sëñ Mountakha muy sëñ Touba. Bu rotee si sëriñ bi rek, sëñ bi jëfe liggéey boobu.
Justement, fa laa bëggoon ñëw, lan moo war a doon taxawaayu taalibe yi ci wàllu woowee?
Waaw, taalibe yi seen taxawaay mooy dafa am lu nu gëm, ndax dafa am lu nu Cheikh Ibra Fall jàngal, ndax ak njëbbal sëñ Touba yàgg na fi ak waajuram ba sëñ Mor Anta Sali. Ba ni sëñ Mor Anta Sali làqoo si sunuy bët, wàcc ab liggéey, sëñ Touba feeñalul dara, ndax war ma ji nga xam ne am na ko ak waajuram woowee maam Mor Anta Sali. Kenn ku ne xam na ni sëñ Mor Anta Sali di waajur ku tedd ki, bi mu làqoo, wax nañ ni ak bi sëriñ Touba wootee loolu atakus lëf la, maanaam atak tuuti rek. Loolu sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko wax si Irwaahu Nadin, nee na atakus lëf la. Bi sëriñ Touba wootee, sëñ Touba ba dane woon képp koo xamante ni kii jàng rek moo la fi indi woon, mën ngaa dem nag wuti ku la jàngal wala nga des si daara ji féetewoo jàng. Waaye bis ni tey nag man sama liggéey doonatul di jàngale, ndax moom da daa jàngale. Man sama liggéey mooy himma, ni mu ko tuddee himma mooy wommat jëme si Yàlla sunu borom. Loolu mi ngi ko wax booba fekk na sëñ Mor Sali làqu na. Wax nañ ni dañoo toog ab diir, Cheikh Ibra Fall ñëw. Noonu ñu ko nettalee si taarix, maam Cheikh Ibra Fall ñu ko doon di wër sëñ Touba si baatin ba fekk ko Mbakke Kajoor. Mbakke Kajoor googee wax nañ ni fa la Cheikh Ibra Fall ñëwee. Bi mu gisee sëñ Touba, da ko ne: "Man de dama bëgg ku ma àggale si Yàlla lay wër." Sëñ Touba tontu ko ne ko: "Kooku yi ngay wër de, bu ma xamoon fu mu ne dooma fekk." Cheikh Ibra Fall ne ko: "Man de damaa topp tànkam ba mu sof yow, te bu génneet ma génn topp si." Daal ne ko: "Te man kat koo kii may wër ngir mu àggale ma si Yàlla, sama pas-pas àgg na si bu ma ñëwoon àdduna fekkuma lenn lenn lu xeetoog moom, lu dul nu won ma bàmmeel fu nu ko denc, sama pas-pas àgg na si liggéey ba am ngërëm li ma soxla." Xam nañu sëñ Tuubaa da koo tontu foofa ne ko: "Yow de ndongali, xanaa danoo bokk mbir, ndax man mii de ki may liggéey di Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam doyoon na ma sëkk rek ma xam ne biddiw asamaan si daana ko tiim, daana dox si suuf si. Loolu rek doyoon na ma ma liggéeyal ko ba am ngërëm li ma soxla, muy ngërëtu gaa Xaadimu Rasuul." Kenn ku ne xam ne sëñ Tuubaa mooy jëwriñu Yonent bi, Xaadimu Rasuul, loolu lay tekki. Waaye pas-pas boobee moo may Cheikh Ibra Fall turam boobu ñu naan Baabul Muridin, mooy buntu yoonu murid. Nga xam ne mu ne su la doon ab murid lu dul ni danoo roy si jëfi maam Cheikh Ibra Fall jooju. Kër goo fi dugg tey, kër goo fi dugg si kër murid yi, lay tax ñu tudde la ab murid mooy nga jébbalu di dox doxin wu mel ne woowee Cheikh Ibra Fall daa dox. Loolu rek a fi ne. Mooy bu fekkee ne julli la wala woor la wala natt asaka wala lu mu mën a doon si xeeti jaamu Yàlla, da nga koo booleeg joxe sa bopp, jébbale sa bopp, di déglu ndigal ñu di la ko jox nga di ko jëfe ak di moytu lépp looy tere. Loolu yi nag li mooy fondement Baye Fall. Cheikh Ibra Fall wax ni yoon wi day si makaarimal axlaax rek la ko tënk, mooy jikko yu rafet yi. Wax ni ab buñ nee diw ab taalibe la, li muy tekki mooy diw ak a baax, ak a tabe, ak a nangoo liggéey, ak a jàmbaare, jikko yu rafet yooyu yëpp ba mu mat. Nga xam ne bu benn desee rek, yow da ngaa war a def sa itte si dem wuti jikko joojee, dellu def ko si sa bopp, ndax bu boobaa am na dara lu manqué. Waaye nag mu am doctrine bi, boo ko seetloo, Cheikh Ibra Fall da koo tënk si ñaari yii rek, ñaari principe yii. Benn bi mooy ak bëgg. Bëgg nag wax nañ ni si xol lay ne, waaye si jëmmi doomu aadama yëpp laa jàpp ne si la ne. Beneen bi mooy ñaqal Serigne Touba te Yàlla tax. Mooy ñaari principe yooyu.
Ci màggal gi, lan mooy ndigalul xalif général des Baye Fall mu jëme ko ci taalibe Baye Fall yi nga xam ni moom la ñu topp yaakaar ko?
Waaw, ndigal li mooy nu defe ko ni nga xam ne noonu la ko Serigne Modou Mountakha diglee rek, mooy nu xam lan mooy illay bis bi, lan mooy cosaanul màggal Touba. Ñuy fàttaliku bu baax li waral Serigne Touba woote cant gi, ndax Serigne Touba jàppul bis bi mu dellu si. Ndax en général boo xoolee si taarix, dañuy nit ki balaa feete dara day dem ba àggal ba am victoire, mu ne naa feete victoire bi. Mais Sëñ Touba dafa jàpp bis bi nga xam ne bis boobu lañ ko wax ne ko nattu yi si lay tàmbali. Te nattu yooyu yi ñu ko waxoon, dañ ko ne woon bis boo dikkati, nattu yi ñu la teg dina la fàtteloo nattu yi ñu la tegoon démb. Te waxtu woo rëccoo mbaa nga regretté mbaa nga am lenn looy ñox ñox sa xol rek, man le contrat est rompu, mën ngaa ñibbiwaat Mbàkke Bool ga nga jóge woon. Waaye moom la mu bëggoon mu jaral ko ba Sëñ Tuubaa nattu yi ñu ko daa teg yépp da ko daa yëg ni ko nit ku ordinaire di yëgee. Waaye terewul da daa jaayante, ndax moom xam na li mu diggee ak Yàlla sunu borom, li mu diggee ak Rasulullah, xam ne li mu bëgg mooy dikku natt yi ba àggale ko rek. Loolee rek moo ko mën a may li mu am. Looloo tax ba mu jànkoonteeg li mu jànkoon lépp. Keroog bi mu génnee Mbakke Baari 1895 ba ni mu ñibbisee Touba ci këram gu mujj gii, Sëñ Touba mi ngi prisonnier la, mi ngi ci loxoy nasaraan yi. Te loolu yi la ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon, loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko nettali. Di nga sori say bokk, di nga sori li nga gën a bëgg, dina la taqaleeg li nga gën a bëgg. Te Sëñ Touba Am na yu bari yoo xam ne dañ koy def nun lu ordinaire. Sëñ Blaat dafa nettali Sëñ Tuubaa dox di geesu sax, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ko xamaloon ne ko boo ko defee da ngay kifin. Ku saw yaram fenn xasan nga wokk, boo ko defee yëg nga bànneex, te bànneex waratoo koo yëg si àddina, waratoo lekk ba suur, waratoo naan ba mandi, waratoo tëdd di nelaw. Maam sa diggante lii nga jaayanteeg sa borom daal, lii moo la ko mën a may. Moo tax loolu Cheikh Rafal day wax ni waxtu wu nu dikkatee si bis bi Sëñ Tuubaa woote ko, ñun ñiy Baay Faal di ñëw war nañoo fàttaliku loolee. Kon bis bi li mu laaj, Sëñ Tuubaa dafa ni nañ ko santale boromam. Cant gi nag dañoo wax ni jàng alxuraan ak yooyu yëpp Sëñ Tuubaa waxu ko si woon. Sëñ Tuubaa dañu woon cant gi nañu berndelal diggante nag ba si diggante gëléem ba si ginaar, lu si am, lu si waay am na ma ko defal si bis bi, santale ma ko sama borom. Waaye xam nañ ni ay taalibe fu nu ne, ay jullit fu nu ne, alxuraan dana fa am, xasay dana fa jolli, tur Yàlla dana fa jolli, saafonte ak ñi nga xam dañuy bàyyi ko fu ne di ñëw Tuubaa, di dem di siyaare ji seeni sëriñ, di siyaare ji barab yi. Sëñ bi daal li mu bëgg mooy Sëñ Amdi Fall mooy Baay Faal yi taxawaay boobu nu am ko, xam ni ñoom day luy rafetal rek ñoo sa war a jiitu. Ñun nag déglu ndigal rek, danoo mel ne montre yi ñuy régler nun Baay Faal, maanaam ndigal li duñ si yokk dara, duñ si wàññi dara.
Ni Baye Fall war mel, wax nga ko sànq, wax nga ci ñaari principe. Topp ci tànk Cheikh Ibra Fall jëmale yoonu murit ca kanam. Waaye am na leneen li nga xamante ne ñu ngi ko fi nemmeeku, sëñ Modou. Moo di ñi nga xamante ne dañuy mbubboo Baye Fall te samonte wuñu ak diglay sëñ bi. Ñooñu yan kaddu ngay jëmale ci ñoom?
Waaw, loolu moom bari na. Xam nga fi nga njëkke mooy ñiy mbubboo jullit te sàmmonte woon ak jullit. Nga dem ci ñiy mbubboo geneen diine te sàmmonte wunoog diine joojee. Loolu mook àddina ñoo ànd. Ndax dañoo wax ne julli li muy jariñ, Yàlla da ko wax ci alxuraan, julli li muy jariñ mooy laabal ab xol, fóot ab xol. Waaye ki dëkk ci jullee ko woote xolam lëndëm nag, kooka lan la ko julli jariñ? Kooka julli jariñu ko dara. Gis nga dañ ne ñaan bu nangoo la jël borom. Gis nga ñooñu ngay gis ñëpp ñu ne dañuy mbubboo Baay Faal wala dañ di te di taqal wala di def leneen. Loolu ñuy def lépp mbir la loo xam ne da ci kaw lañ koy gis rek. Waaye li am solo mooy pas-pas. Pas-pas moo am solo. Nga pas-pas dëgg ku ko am ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, doo def dara dara lu lëndëm, doo def dara lu jubadi, doo def dara lu taq, doo def dara lu set. Loolu pas-pas rek la. Waaye pas-pas boobee nag terewul nag nu doon ay Baay Faal wala terewul nu doon ay murit, ndax Yàlla yërmandeem yaatu na. Ay jullit a ngi fi tuddoo ay jullit, dëkk ci def lu dul lu lislaam tere, te kenn mën leen a dindi ci yoon wi, kenn mën leen a dindi. Ay ñeneen ak ñeneen ñi ngi ci noonu dong la demee ci kër yëpp. Foo dem rek y a des brebis galeuses, donc kooku kenn mënu koo toxal. Waaye waxtu woo dikkee ci kër sëriñ bi, gis ñi sëriñ bi yar, ñi sëriñ bi toqi, ñi sëriñ bi jàngal, ñi sëriñ bi tërbiya, tarxiya leen, doo gis ñoom mukk looy xebet, doo gis ñoom mukk looy xeeb wala loo xam ne da nga koy ñaawlu. Ku bëgg a xam lan mooy Baay Faal dëgg-dëgg, da ngay ñëw fekk leen ci toolub maam Cheikh Ibrahima Fall bii. Waaye doo xool ci koo xam ne kii dafa nuru nurul ab Baay Faal rek te di Baay Faal di def lu dul noona, ñu tudd ko ab Baay Faal. Déedéet. Waaye boo bëggee gisu Baay Faal, da ngay ñëw ci kër Cheikh Ibra Fall wala nga ñëw ci liggéey maam Cheikh Ibra Fall bi nga gis. Ndax li ñu koy roy mooy ay rasta. Rasta kenn ku ne mën na koo def. Am na ñu dul jullit yore rasta. Li ci des accoutrement njaxas, kooku modd la, ku ne da nga koy def, takk ay modd ba si yi ñuy takk léegi, ay téere loxo, ay téere ba yëpp modd lañ ko def. Loolu nag c'est donné à tout le monde, c'est permis à ku ne mën nga ko def.
Mais seulement nit ñi dañuy jaawatle njañ ak rasta.
Ak rasta dañ koy jaawatle. Cheikh Ibra Fall boppam bi du woon lu muy toog di ko baram. Cheikh Ibra dafa bàyyi woon boppam topp Sëñ Tuubaa. Dane ko woon féeteel ak Yàlla yow mi ko xam, man ma féete ak yow man mi la xam. Boo gisee njañam yooyu, taarix bi du lenn lu dul bopp boo bàyyi muy sëq, amoo jotug wat ko, amoo jotug peñe ko, amoo jotug raxas ko. Bu yàggee mu def ay dumbali keleng, def ay ras. Mbubb mooy sol, bu doon nga sol menn mbubb, léeg-léeg dëkk xotti fii nga wut ab kii dabb si def ni, bu yàggee mu doon multicolore, mbubb moo xam ne njaxas lay doon. Yooyu yëpp ay mandarga la woon yoo xamante ni Cheikh Ibra Fall bi mu koy def du woon modd, waaye jumtuwaay la woon moom liggéey Sëñ Tuubaa. Ndax moom dadaa xëy nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ba nit ñi tëdd, mu wéyal liggéey boobu yi ba ñu dem ba ñu naan kii de léemu dee wala ab dof la. Boo gisee ni daa ko tuddee ab dof ku nëtadiku, dafa daa nekk ci lu extraordinaire loo xam ne ñoom xamuñu ko woon. Ndax ki nga xam ne dafa xëy di liggéey ba 13 heures, nit ñi toog ci ker yi di féexlu, moom mu liggéey ba liggéeyam àgg, mu teg taxaw ci naaj wi di tudd Yàlla. Nit ñi jàpp ne naaj waa ngi tàng ci moom, fekk boobu moom yëgul loolu parce que sens yi existé wul ci moom. Moom dafa waxoon ni ba ma joxee Sëñ Tuubaa sama bopp laa noppee yëg sama bopp dara. Du dégg gu may xuri, du pont bu may jam, du naaj, du sedd bu may yëg ci sama jëmm. Donc fa mu nekkoon la ñu bari àggul.
Moo tax mu doon doxe noonu. Donc ñi nga xam ne dañoo nekk nag di taqal ak a tilimal, tilimaluñ Cheikh Ibra Fall, kenn mënu koo taqal. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo tilimal. Kuy tilimal ak di mbubboo, sa bopp ngay tilimal, sa bopp ngay taqal. Liñ naan deretu bopp la du may mbaggum borom. Loolu Cheikh Ibra Fall noppi na si, ndax liggéey bu toll ne bii mu liggéey, ku jóg yaakaar ne war nga see doxe nu mu la neexee wala nu mu noo ko sentiré, yaakaar ne mën nga see yàq dara, mënoo see yàq dara, sa bopp nga yàqal. Waaye boo ñëwee fii toog fi ab diir, fekk murit yi, taalibe yi, Baay Faal yi di rang fii di joxe ay addiyee million, di joxe ay addiyee giléem ak nag, xam nga ni murit yii de bokk noog murit koo xam ne day tuddoo ni Cheikh ab Baay Faal laa, lu ko neex mu def, di tuddoo Cheikh Ibra Fall. Kenn mënu ko ne gëmoo Cheikh Ibra de, waaye la war ab Baay Faal moom taxawu ko, defu ko. Kon liggéey bi mën na ni moo si boole boppam, waaye kenn boolewu ko si, waaye nag kenn mënu ko see génne.
Makumba, am nga laaj bi ñuy tëjee?
Xanaa rek kay kon gën a dolliwaat, gën a ñaaxewaat ñooñu nga xam ni sori nañ yoon wi. Te ñu bëri moom la ñu koy gisee. Ci gàkkal goo xam ne dinañ ko gàkkal, donte wax nga ne nag du doon lu yomb. Mbubboo gi, ñooñu sa message bu mujj jëm ci ñoom, ci ñu def li Cheikh Ibra digle dëgg-dëgg.
Message bi de mooy nun sëñ Abdoulaye dafa waxoon ne nun murit sunu jaamu Yàlla ak sunu topp Yàlla lépp dellu na si liggéeyal sëñ Touba. Waxoon ne nun day sëñ Touba la nu jaayanteel, te sëñ Touba mi nu jaayanteel, ku jaayanteeg moom jaayante nga ak rasulullahi, te ku jaayanteeg rasulullahi jaayante nga ak Yàlla sunu borom. Ba mu ko waxee dafa indi aaya ba inna lazina yubayi'unaka innamaa yubayi'una Allaha. Kon nun sunu xëyee ñaq wii nuy ñaqal sëñ Touba ak dëggal gii nuy dëggal ak pas-pas bii nu am ak li nuy wéet gore wéttaliku gore ak li nu xam ne waxtu wu ne Cheikh Ibrahima ngi ci sunu kanam, ñun loolu mooy sunu jaamu Yàlla. Te dañoo wax ni bis boo dund wàññiku na si li nga war a dund dootoo ko dund, waxtu woo dund wàññiku na si li nga war a dund dootoo ko dund, ba si saa soo dund wàññiku na si li nga war a dund dootoo ko dund. Sëñ bi nag wax ni saa su ñëwati wala waxtu wu ñëwati tenn koo sëf ba mu dis gann si lu baax, ndax buy dem yóbbaaleel nu ko. Loolu lu am solo la, mooy jeexal say waxtu si lu neexut Yàlla. Loolu ku ko def dafa mel ne dangaa toog si bant di ko gor, xamal ni musiba ma si yow rekk lay dellu si. Kon nun ñu jaayanteeg sëriñ bi, bu nu waree nun noo war, ndax kenn ku ne yaa sukk si sab sëriñ ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Boo jébbalee sa bopp nag moomatoo sa bopp. Bu la sëriñ bi digalee da ngaa war a def, bu la sëriñ bi teree nga bàyyi. Te sëriñ bi li muy digle mooy ndigle Yàlla sunu borom jaar si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Li muy tereet mooy li Yàlla di tere rek. Sëriñ bi moom diglewul dara lu Yàlla tere. Sëñ moom li Yàlla di digle lay digle, li Yàlla di tere lay tere.
Jërëjëf.
Amul, y a pas de secret, loolu rek moo fi nekk, waaw.
Jërëjëf sëriñ Modou Mbenda Fall.
Waaw, sëñ Daam Sooda nag lañ may wooye. Waaw, waaye sëñ Modou Mbenda laa tudd. Waaye fii si kër gi sëñ Daam Sooda lañ may wooye, waaw.
Leer na, ñu leen di ndokkalewaat si
Jërëjëf Georges, jërëjëf, jërëjëf Georges. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Makumba ak ñi ngeen àndal yépp. Ñu ngi rafetlu nag bu baax seen taxawaay te di leen jaajëfal. Yàlla na liggéey bi jëm kanam rek, yokkute bu wér. Ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool. Di ñaanal Cheikh Modou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi ak njabootu sëriñ Tuubaa gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.